Làqatu ci ay police, làqatu ci gendarmerie, mais justice kenn mënu koo làqatoo de. Texte yaa nga fa tegu, code pénal la nga fa tegu. Su ma ñëwee moom la ñu ubbi wax li ma def ba xam man li may wax ni kenn am na prérogative topp ma ci. Loolu laay xaar na. Police bu mu neex nag ñu yónni la nga ñëw jàpp ma, am nga ci droit, mais garde à vue nga may def 3 jours nga am ci man. Bu jeexee jeex naa, jeex na.
Yàlla da ngaa yëg ay xibaar yu ndur loolu wala?
Kenn da koo ñemee, loolu xel waru koo xalaat.
Da ngaa yëg ay xibaar yu ndur loolu wala? Yu ndur dañ lay waaj a teg loxo yu duñ la teg loxo.
Yëg loolu du am ci réew mi moom. Loolu moom du am fii ci réew mi. Nguur gi moom du ci am.
Ah, waxal lu waxuwul rek Abdou nag.
Ah waaw, loolu mooy xanaa kay, loolu mooy yow ya kaay saraxe sa bopp. Yow saagaal Jomaay fi nga toog.
Tomay jéeri nga ni tomay jéeri.
Waaye yow doo saaga Jomaay. Léegi yow doo xas Jomaay fi nga toog nii. Nga naan waxul lu waxul. Man dama am jot di waxul waxuwul. Bàyyi leen seen dof dof lu gi neexal yi ngeen di bëgg a neexal Pastef ba leen ko. Ñii duñu dara te li ñi dañuy jeexal léegi yóbbaale seen carrière. Voilà.
Yow mais waxoo fa woon yow gouvernement bu ñu la joxee 500 millions da ngay génn réew.
Gouvernement bu ñu ma joxee danga ma kaa yéene.
500 millions da ngay génn réew.
Aca bu ñu ma joxee 500 millions kay ma dem.
Waxoo ko fi woon.
Amul benn problème moom benn.
Ah, yow léegi-léeg nga ne bëggoo génn. Abdou nag kenn comprendre nag.
Mais 500 millions génne na ku ne, loolu nga bëgg a dégg. Génne na ku ne, mën na lu ne.
Mais léegi-léeg nga ne yow bëggoo génn.
Ah, Abbas a ngi nii 5 milliards yi yéen a ngi di ko layal.
Non, waxuma loolu. Yow léegi-léeg yaa ne bëggoo génn ñëw tudd 500 millions nga ne nañ ma ko jox.
Non, ba xam nga bugguma génn aussi. Bugguma génn luy loolu.
Sérieusement.
Bugguma génn donc maa yéene 500 millions na ñëw. Bu dee Jomaay am na manqué googu ba yëkkati 500 millions di ma ko jox pour ma génn rek. Ah, kon nag changé leen président. Buñ ma ko joxee ma dem.
D'accord. Mais Abdou, du ñu daaneel waxtaan du ñu daaneel waxtaan Abdou.
Yóbbaale aw mu ndaw.
Ndax dama laa gis benn jour, xam nga da nga doon analyse, xam nga loo doon def. Ci wàllu gis naa démb Modou Lo ak Siteu bi ñuy def seen dernier face to face bi. Bëgg naa nga sànni sa kàddu parce que Modou Lo dane képp kuy féliciter Sonko, képp kuy féliciter, ngeen baal ma, Siteu.
Yow Sonko est-ce que amul lum la nandal?
Képp kuy féliciter Siteu yaa ngi koy, maanaam képp ku koy féliciter wala nga koy encourager, yaa ngi koy encourager si ñàkk jom.
Yow parce que ji jàpp na la de. Ah, nuru naag samay wax de.
Ndax wax boobu noo ko gisee?
Ngeer waxoon na ko fi.
Man kay nuru naag samay wax.
Loolu la wax quoi, parce que nee na képp kuy féliciter Siteu daal ci ni
Nee naa
Ngeer ne woon na kuy daw kenn du ko jaajëfal.
mu bëree. Waaw, parce que loolu la wax.
ah man de wax naa leen ne kuy daw kenn du ko jaajëfal. Góor du daw.
Waa ji nee na stratégie la teg fa la taxaw dóor.
Non, xaw ma dama ne góor ci boppam moo dul daw. Déplacement latéral d'accord, recul deux pas d'accord. Waaye génn saako. Génn saako maanaam loolu boo ko defee mooy yow kii moo ma mën. Génn saako mooy kii moo ma mën. Am na bëre chinois yi am na lu ñuy bëre, da ngay gis ñu buuxante ba génn saako yi. Buux maanaam duñ dóorante de, ku mën a génne sa morom.
Mongol yi rek mongol yi.
Xam nga loolu sax mën nga nit kee ma génne, mais yow kurpeñ ji tuyi tuyi nga génn. Kurpeñ ji tuyi tuyi nga génnaat. Mais alors que ñu naan la yow yaay jàmbaar yaa fi ne. Te man wax naa la fi, nee naa la site bi kenn mënu ko valider ci àdduna. Amul kenn ku ko mën a def. Man ba nit ñi demee di jàngi ñi de, man sport laa doon gën a suivre, sport laa gën a suivre ci àdduna. Football, bëre ak leneen li may bañ a tudd, sport laa gën a pratiquer ci àdduna.
Ouais.
Te ñi ma ci joote jàmmaar lool fii ci plateau Sen Teranga xam nañ ne man sport rek laa gëm.
Pharmacie.
Sport rek moo wóor. Entre parenthèse nag gis naa saa mu ngi wër plateau yi.
D'accord.
Lu ne mu waxee wax. Keroog fii nee na xaw ma waa Sen Teranga ñoo doon filmer bi ñuy xeex ak Jóob ñoo ko wan. Ma ngay wax nag. Mu ngi leen di dugal nag. Ku yabu nag jéem a lijjanti sa bopp.
Kan lay dugal foofu?
Mu ngi ne woon fii keroog.
Lan la wax?
Naan ñoom ñoo doon filmer te man fii ku fi amoon jotu filmer amu fi. Moom it mu ngi wër naan fii la ma fekk mu ñi kii fii la ma jàpp dóor ma. Fi nga ne woon. Saa ci ruq bi lañ ko génnee. Maa ne woon ci ruq bi mais après moo féete ci ruq bi. Kon caaxaan baaxul.
Kan sa xeex ba ak saaw la.
Waaw. Waaw, chaque jour mu wër naan daf maa dumaak.
Daa mel ne maa doon àtte de xanaa.
Waaw, fi nga la nekk ak ñoom seen.
Jóob tey moom fekk ma waaw.
Maa toogoon nii. Maa ne woon ci ruq bi mais moom lañ génnee fii.
Saaw la.
Caaxaan moo baaxul. Man moom kenn génneewu ma ci ruq bi.
Noonu la demee. Mais noonu la demee.
Nettali ni mu demee. Yow laay déglu.
Damay laaj quoi ndax noonu la demee. Li nga ne maa dugg ci ruq bi moo gën ci.
Nettali ni mu demee. Man maa newoon ci ruq bi.
Waa léegi yow bu yàggee ñu ne nag da ngaa sikk.
Waaw.
Parce que xeex nga fi ñaari yoon.
Waaw, man nangu naa sikk. Nangu naa sikk.
Ah, xeex nga fi ñaari yoon.
Man nangu naa sikk.
Ah,
Waaye wër gi muy wër di nettalee que nangam diw dama koo fekk dóor dóoraat, dama ne naan point saa fii la ma dóor daggul foful ndax loxo baa oyof waaye fii lañ ko génnee.
ko génnee fi.
Ah, yéen ñi doon àtte fii ngeen ko génnee. Benn ci yow su ma waxul dëgg ne ma waxul dëgg, xanaa ragaloo ma.
Fii laa ko génnee. Ok, ndax da ngeen a dajale.
Fii ngeen ko génne. Daje wuñ moo jóge fee ñëw.
Ah, ay ñoom ko jëm di xeex ci ay ruq kay moom.
Daje wuñ fee la jóge ñëw. Fii laa toog, damaa toog bi may dóor maa ngi toog. Waxal wax ji. Fii laa toog bi may dóor fii maa ngi nii toog, nii laa toog ci sees bi parce que da ngaa ragal.
Nettal xuloo, nettal xuloo daal xuloo la. Waaw, non, non, sax ñun ñoo bëgg jàmm.
Nii laa toog ci sees bi mu ñëw ni ma kurpeñ tuy ma ne cëpp ci sees bi ñu digaale ko ci ruq bi lañ ko génnee.
Xam nga seen teraanga moom. Waaw.
Seen moo ma bif xëcc ma ma génn. Seen sax moo ma sauvé keroog.
Moo la sauvé ci dóori.
Waaw.
Sauvé moo ma sauvé laa wax. Parce que la ma bëggoon a def su ci seen jàppul woon du baax.
Loo bëggoon def?
Xam naa.
Ay kaas ay
Keroog libaas moo ma sauvé ak Jóob. Libaas a ngi fi di ma dégg. Yàlla baax na nag.
Ah, kon de dimbali nañu bu dee ñoom ñoo lay sauvé moom ñu lay dimbali.
Voilà, foofu laa mën a yem. Xam naa li xew.
Ah, d'accord.
Ñaar xam na mais ñett xamut. Voilà.
Suñu kaasee ak suñu verre yi ngeen di toj, war ngeen ko bàyyi
Ah, vraiment
Waaw.
de, wala ngeen
bàyyi yooyu nag, bàyyi boo
Te
fay.
meree rek moom.
tamit dégg naa saa ci boppam toog la mu wax dara du ci dëgg, lépp fen la. Nee na verre bi moo toj dagg sama loxo bi, day fen. Verre bi bi muy toj fekkuma fi. Verre bi muy toj fekk na Mohamed ak kii génne ma ci bitti. Maanaam fen yi laa bëgg nit ñi wàññi ko tuuti. Bi verre yi di toj fekk na Mohamed ak beneen seen beneen booy bi génne ma ci bitti. Jóob fii la lonk tànkam, tànk bi la lonk fii. Bi ko libaas di xëcc mu bifaale kii mu ne tasar. Kon loolu mënu ma fee fekk. Nañu bàyyi, maanaam nañu bàyyi ay nit jote nga ñëw fekki woo di wut lu neex nit ñi tax di fen. Gis naa même Ahmed Aïdara toog di fen mel ne naan man maa toog naan Jóob sa baay sa baay sa baay ba Jóob riporté moom moo mën a fen. Lii ay fen la. Nañu bàyyi di fen. Mbir bu xewee fekke woo, fekke woo.
Ah, mais am na ku la ci défendre nag. Ba Waaw, boo nangalee kii défendre la kay, bu la kay attaqué boo war nga ko mën a accepter.
Non, waxuma loolu, man maa fekke. Non de, dama ne déedéet, kan moo ma ki ma ñi ma défendre fekke wuñu.
Waaw, bu pare défendre la, ba pare affirmer ba parce que Madiambal Diagne bu demee ba ne Abdou Nguer a été poignardé, poignardé,
Waa xaaral, d'accord, parce que man maa leen ko wax, man lu ci waay wax man la. Li ci am maa ko wax, man lu ci am maa ko wax.
Waaw, ma jàmbal de loolu la wax nee na.
bon, a été poignardé.
Waaw, man maa ko wax, Jóob daf ma jam, maa ko wax. Loolu yoonu ma jàmbal newu ci. Dama ne xam nga man lii defuma ko sama bopp. Nit gis nga nit da ngay sa aqulaay taalaan boo fekkewul neel fekke, waaye dem rangale plateau yi ratatatatat, yow fekke woo, yow ba nga xeexee sax gañe woo ngeer moom ku ko song ci plateau doo am ndam. Jërul ñu ci nañ ci bañ buñ ci sax sonn. Dama ne wallaahi alxasim, barki yonent Yàlla Muhammad, libaas bu teewutoon Jóob dina am certificat médical 20 jours. Parce que nag man bërekat laa, foofu laa yem. Boo yeddee nga laaj libaas. Libaas bu teewutoon fii Jóob, wallaahi dina am certificat médical 20 jours. Léegi ñu ko bindal nag du certificat médical, dara dara jotu ko parce que libaas a ko téye.
Mais yow tamit dara jot la, mais yow tamit dara jot la.
Voilà. Ma ne waa lii moom maa ko def sama bopp.
Ah non, poignardé la ñu wax, yow dañ la jam, lan lañ la jamee, lan lañ la jamee?
Man maa dem. Waaw, man maa jam, waaw, man maa jam sama bopp. Dama kaa xam, xamuma ko. Su ma ko xamoon wax ko.
Mais ñun war nañ mën a bàyyi fii nit di yor luy gaañ nit bay dugg ak moom si plateau.
Loo ci lu ngeen yaa loo ci mën. Man fii loolu leen nag sama saak yoruma fi lu la mën a jam.
Waaw, des na tuuti nag, des na tuuti xam rek.
Yéen daal yéen a war a bàyyi rabu àll yi ngeen di indi seen teraanga.
Bàyyil rabu ah non, attends, mais non, ma woo dal wax ji nag, man li moo tax ma ne sant rafet na sànq bu ko yàq.
Fa laa mën a yem. Tuddee waxum nekk ci plateau di dóoree ka kii moom yëfi rabu àll la.
Non, déglu ma, non, waaw, non, xoolal, amul luñ ciy d'accord, muy yow muy ku d'accord.
Voilà, affaire parc Hann wala ngeen délocaliser émission bi yóbbu ko parc Hann.
Ah non, déglu déglu, ah déglu ma, dama ne muy yow muy ak sa co-débatteur amuñu kuñ ci faral, waaye bëgg nañ tamit yow bu amee respect buy dem soom ñoom tamit respect, waaw waaw.
Voilà. Wala ba pare ngeen def acte bu ñaaw. Yow surtout yow nga def acte bu ñaaw. Yow buñ porté plainte woon Mohamed, doo dem accompagner ko porté plainte di filmer. Doo ko def.
Bu ñu porté woon.
Kii plainte doo dem ànd ak kooku di ko jox temps de parole muy yureeku di ko chargé, doo ko nangu. Keroog bi Jóob di porté plainte yow la ànd bi ma la séeni sax damaa rus. Ma nga bànd loxo bi mel ne néew.
Waaw.
Te yow leer na dara dalul loxoom bi.
Léegi man, léegi xaaral, léegi man waaw, mais xaaral, Abdou Nguer, Abdou Nguer dafa ndànk.
Ba pare nga may ko temps mu fireeku ci liggéeykat.
Abdou Nguer, ñaata yoon yow lañ la gis tribunal, tribunal loo xam ne sax amaana sax léeg-léeg du la sax concerné, nga ñëw di def.
Waaw. Waaw.
Man maa lay gis de, woo la Abdou Nguer, dékk la, jël sama temps jox la nga wax ba doyal nga dem.
Li nga comparé sax du benn.
C'est la même chose benn noo xaaral benn yow tey ba nga doon dem keroog ba nga doon dem yow ba nga doon dem déposé sa plainte, waa xaaral
Du benn. Mohamed mii de mën naa ko waat ci yonent bi buñ ko porté woon plainte. Seen teraanga doo jël sa caméra yeeg kii dem di dëkk micro ka ko porté plainte.
Abdou Nguer, waaw dama lay expliquer, waaw ma ne yow keroog ba ngay dem déposer sa plainte, mais ba ngay dem, déglu ma, ba ngay dem déposer sa plainte man yëguma ko.
Yéen nag ni Jomaay yore réew mi noonu ngeen yore kër gi. Déggu man la du ma la ci yëgal.
Mais boo demoon Ouzin, man damay plainte diw, man Diop dama ko woo, tombé mu tombé mu tombé, mënu ma foo nekk, mënu ma maa ngi diw.
Nga gàddu caméra yi dem.
En tant que journaliste damay dem pour jëli information, donte benn lay pàq la, benn lay pàq la, moo tax sànq la yaa ngi toog fi di wax ci moom, mais sànq la yaa ngi toog fi di wax ci moom te moom nekk fi.
Mu may chargé. Mu may chargé. Déggu ma nag, déggu ma. Li ngay wax waxuma déedéet, man waxuma ci ba tey, waxuma ci moom de.
Non mais maanaam yaa ngi ñëw ci ay, yaa ngi ñëw ci moom.
Ba tey waxuma ne ay histoire yeeg nangam ak nangam de, moom dugg na sos na wax na ba ne dama doon saaga Sonko.
Waaw.
Loolu rek su ma ko ci yónnee woon citation du ko mës a indi. Ahmed Aïdara ñoom ñëpp ku ma ci yóbboon citation, waaye comme nguur gi justice bi fi nekk man xaw ma nu mu noonu. Mais lii ñoom ñëpp ku ma ci yóbboon citation man la demal indil ma benn vidéo boo xam ne man dama cee saaga Ousmane Sonko. Kenn du ko.